Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellu siwaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne ñi ngi koy amal fii ci maktabatu Cheikhil Xadim, ñu gën ko xam ci Daaray Kaamil, ci njiital Sëriñ Muhammad Moustapha Jatara ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Di nuyu bu baax baax ak di ziyaara Cheikh Mouhamadoul Muntaxa Bachir, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gi-yaram, Yàlla dëgëral ko te kàttanal ko ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàpp ni ci moom. Bu ko defee kon mbokk yi, waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ koo amal ci weeru safar, di weer wi nga xam ne mooy weeru sëriñ bi, ndax sëriñ bi waxal na boppam ne tonowu wala bénéfice bi muy amee ci liggéey gi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu fes la, te weer wu nekk tonowu googu muy bénéfice boobu day yokk, waaye rawatina ci weeru safar. Rabaxiya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Mu ñëw nag di sant boroomam ginnaaw muñ gu rafet goo xam ne muñ na ko ci ak tumurankeem, mooy shukru ilahi xaana fi turabi ba'da jamili sabri fi igtirabi. Bu ko defee nag ñu di ko santle boroomam, te mooy ci tudd Yàlla, jàng alquran, julli ci yonent bi, waaye waxtaane lu aju ci dundam ak mboolem tomb boo xam ne rek gis nañ ne am na solo ci dund ak askan wi, amal leen solo ci seen wàllu diine. Te mooy lam wax ne rumtu shukurallahi dil jalali min talsasin bi dikri wal xalaali. Boo ko defee tomb bi nga xam ne nag moom lañ leen di indil tey ngir ñu fas yéene ko waxtaane, mooy sëriñ bu mag bi di sëñ Tuuba, ni nga xam ne noonu la gisee woon tubaab bi. Waaw, bu ma ne tubaab bi mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy colonisateurs yi, mooy ñi nga xam ne ñoo ñëwoon jóge bitim réew, jóge France, yilif réew mi. Ñooñu ndaka la leen sëriñ bi gisee woon. Loolu nag buñ koy jàngat dañuy jël xasida gi nga xam ne mooy xasida ak ilhamu salaam fi dabbi an diinil islam, mu nekk delluwaay. Waaw, moom mooy nekk delluwaay ci tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, te mooy tubaab bi ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi gisee woon. Bu ko defee ngir waxtaane tomb boobu, incha allahu dana am ci ay jaaruwaay yoo xam ne danañ ci jaar. Ba ca njëkk mooy réew mi di Sénégal, ni nga xam ne noonu la mel wala noonu la meloon ginnaaw bi nga xam ne tubaab bi yilif na ko. Tubaab bi nga xam ne yilif na réew mi di Sénégal, ci ban tolluwaay ci la réew mi nekkoon. Ñaareelu tomb bi wala ñaareelu jaaruwaay bi mooy jamono ji nga xam ne ci la sëriñ bi jàmmarloo ak tubaab bi, wala tubaab bi jamono ji nga xam ne ci la jàmmarloo ak sëriñ bi, muy li ñu tuddee contexte. Ñetteel bi mooy ngànnaay li nga xam ne moom la sëriñ bi doon jëfandikoo ci digganteem ak tubaab bi. Ngànnaay li nga xam ne moom la sëriñ bi jëfandikoo ci digganteem ak tubaab bi. Ñeenteel bi mooy xasida gi nga xam ne mooy xasida ak ilhamu salaam fi dabbi an diinil islam. Dinañ ñëw insha allahu ci def ci ay jàngat. Bu ko defee nag tomb bi ki nga xam ne moom moo koy taxawee di ñu ko waxtaanal mooy ki ñuy wax sëriñ Souhaïbou Hamid Lo. Sëriñ Souhaïbou yaakaar naa ndaw la loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi nekk fii ci Touba wala ngay topp li ñuy tudde ay réseaux sociaux, moo xam Facebook la, moo xam WhatsApp la, ak yu baree bari yoo xam ne dañ cey jële ay xibaar ak di ca jokkoo ci wàllu jàng ak jàngale, da nga gis ne am na ca ak ràññiku, am na ca taxawaay yu ama am solo ci ay bindam yoo xam ne mi ngi koy def ci ay wàllu yoo xam ne wàllu yu wuutee wuute la. Bu ko defee sëñ Souhaïbou moomu nag Mi ngi mokkale alquran al karim ci daaray Tawféex ca Jurbel. Mi ngi amee li nga xam ne mooy diplôme am bu njëkk, ñu naan ko shahada ibtidaiya, ñu naan ko certificat, ak ba ca tege te mooy shahada i'dadiya, ñu gën ko xam ci BFEM, ak ba topp ca moom ñu naan ko shahada sanawiya, ñu gën ko xam ci baccalauréat. Ñett yooyu yëpp ñu ngi ko amee ci institut Al Azhar bu Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké. Ndaka noonu it Serigne Souhaïbou jàng na njàng mi nga xam ne moom lañ baaxoo xam ci dëkk bi di Touba ak dëkk yi nga xam ne ñooy dëkk yi diine ci réew mi, ñu gën ko xam ci njàngum majlis. Defe na ko ca daara yi Serigne Hamzatu moom Serigne Souhaïbou, naka noonu fii ci jumaa ju mag ji di jumaay Touba, naka noonu ca Serigne Mourtada Ndiaye Taysir, foofu fépp jaar na fa jàng fa téere yi nga xam ne moom lañ baaxoo jàng fii ci dëkk bi ak dëkku diine yu baree bari ci réew mi. Naka noonu it am na licence am moom Cheikh Souhaïbou ci kulliya, benn faculté boo xam ne ma nga nekk ca Pire, ñu ne ko kulliyatu daawa, nga xam ne dafa topp réew mi nga xam ne mooy réewum Libi, foofu la njëkk a amee licence am. Ginnaaw bi it dem na ci fi ñu tudde UCAD, muy université Cheikh Anta Diop, foofu la amee licence am ak master. Kon moom am na licence, am na master ci université Cheikh Anta Diop. Fii may waxee ak yéen nii, mi ngi nekk di def ab gëstoom ci lu aju ci wàllu doctorat. Kon moom mi ngi ci marxalatu def li nga xam ne moom mooy doctorat. Naka noonu it moom professeur la ci lycée bi nga xam ne moom la ñu tuddee Jokkol, nekk fële ca Kaffrine, nekk koo xam ne it dafay dimbalante di jàppalante ci wàllu njàng ak jàngale ci université bi nga xam ne mooy université Cheikhul Khadim ci Touba. Naka noonu it sëñ Souhaïbou, yaakaar naa koo xam ne da nga ittewoo gëstu ak di bàyyi xel téere yi nga xam ne ñooy génn. Fan yii rek am na téere boo xam ne génn na ko, mi ngi tudd a Cheikhul Khadim kama araftuhu, wala Cheikh Ahmad Bamba kama araftu. Mooy moom ni nga xam ne noonu la xamee Serigne Touba, noonu la indee téere boobu. Téere boobu nag doon nañ ko jaay, daanaka yéen ci jotoon a mool sax yooye jeex na ba yeneen mi ngi ñëwaat. Kon daal ñu bëgg a xam le ne rek mbokk mi nga xam ne moo ñuy defal waxtaan wi, moom ndaw la te it jàmbaar la, gëstukat la, ku nu xam la ci ay jàngatam ak yu baree bari. Bu ko defee kon tomb bi muy waxtaanee mooy jëmmi tubaab bi ci boppam rek ci gisinu sëriñ bi. Bu ma ne tubaab bi nag mooy ñi nga xam ne ñoo fi ñëwoon ngir yilif réew mi. Kon bu ko defee sëñ Souhaïbou dañ koy ñaanal suñ borom defal ko tawféex, suñ borom yaatal dënnam, fecc aw làmmiñam ba li nga xam ne mooy tomb bi incha allahu niñ ci amee yaakaar ci moom mu taxawee ko noonu, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Sëñ Souhaïbou, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin.